Ndax ñooñu kat dañoo amaloon njariñ univers bi yëpp. Daawuñ jariñ doomu aadama rek, waaye dañ doon jariñ univers bi yëpp. Seen dund dafa nekkoon naataange ci jaww ji, nekk naataange ci suuf si, nekk naataange ci ngelaw li sax. Gis ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na benn bis ñuy defaraat jàkkaam, mu am benn ëkk boo xam ne bu daan jàpp ci lay teg ay tànkam. Bi ñuy defaraat jàkka ji di ko yokk, mu digle ñu dëjjati ëkk gi, ñu gas dindi ëkk gi rek, ëkk gi daal di yuuxu xaaju di jooy jooy yu metti comme doomu aadama. Ku tedd ki ne ko looy jooy? Mu ne ko dama xam ne yërmande ji nga doon, soo xëyee teg sa tànk yi ci sama kaw, Yàlla di ma yërëm, tey yërmande jooju lañ ma nar sori la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne defar leen jàkka ji, ngeen delloo si ëkk gi fi mu nekkoon. Sëriñ Massamba Seck nag jikko yu tedd yooyu nga xam ne moom la mag ñu baax ñooñu yoroon, doon ne ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la yoroon. Moo tax sëriñ bi nee na Sëriñ Tuuba: ulaika al qawmu la yasqi jalisuhum is kulluhum yabqi lil muridina shahada. Nee na ulaika al qawm, sooy seet gaay, sooy wër jàmbaar yi, sooy wut nit, nee na wëral ñooñu, ñooñu ñooy gaay yu baax yi. Ndax kat laa yasqi jalisuhum, kuy dem ci seen ab jataay wala ngay dem ci seen ëtt, nee na yow li ñuy tuddee baatu texee di dana la sori, te foo aw texee di du fa aw. Moo tax mu ne ulaika al qawmu laa yasqi jalisuhum is kulluhum lil yabqi lil muridina shahada. Sëriñ Massamba Seck nag mooy juróom bu góor, mu ngi tudd Ahmadou Diop Seck, ngi cosaanoo dëkk bu ñuy wax Tayba Cekkeen. Mu bokk ci nitu Yàlla yi, jàngkati alquran yi. Xam ngeen ne Tayba mbooleem ña fa cosaanoo ci bu njëkk jàng alquran ak jàngale alquran rek la ñu xam. Mooy la borom duréy di wax ne ulaika jawharuhum iza tazaw min jawharin minhu nabil Mustafa salla alayhi lahu Mustafa. Nee na dafa am nit ñoo xam ne ñoom seen geño, seen meen dafa sell, ay kàng fóore lañ, ay jàngkati alquran lañ, ay jaamukati Yàlla lañ. Noonu nag ci la ko way juróom woowu yar, jàngal ko alquran, tarbiya ko, def ci moom makaarimul axlaq. Way juróom bu jigéen mu ngi tudd Xari Jaw, mu dekkoon jigéen ju laab, jigéen ju sell, jigéen ju baax, jigéen ju ñeme njaboot, jigéen ju tabe, jigéen joo xam ne mutiatun li rabbiha, ku daan topp boroomam la, wali zawjiha ak boroom këram. Jigéen la woon joo xam ne tukrimu doyf, ku mënoon teral gan la, ku mënoon joxe ñam la, ku mënoon a rafetal ci dëkkandoo la. Jigéen la joo xam ne daan na boole liggéey ak jaamu Yàlla. Jigéen la joo xam ne ku amoon yërmande ci donga yi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara ji la. Ba sax dañuy wax ne doon na jikko yi nga xam ne moom la Serigne Touba doon taggee soxna Penda Diop way juru Serigne Massamba Mbacké, ne ko duumi ala tasatturi wal umuri wal taxfidi sawtan duhmal tuhmadi. Soxna Penda Diop mi nga xam ne mooy way juru Serigne Massamba Mbacké mi caatu maam Mor Anta Sali, bi nga xamee ne Serigne bi sanc na Mbacké Kajoor nekk fa ak dongo yi, moom moo fa nekkoon, parce que boobu fekk na soxna Jaara làqu. Waaye ku amoon taxawaay, amoon seetlu, amoon ak toppatoo ca dongo ya nekkoon ca daara ja ci jamono jooju la bokkoon. Moo taxoon Serigne Touba sax way ko ne ko duumi ala tasatturi wal xumuri wal tuxfidi sawta dahra tuhmadi. Loolu nag bi mu amee, xam ngeen ne Yàlla Dafa bëgg nit ku fonk ay dëkkandoo, nit ku fonk gan, nit ku fonk doomu aadama. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax dafa wax ne bokk na ci màndarga yi tax nit ñu xam ne nit ki gëm na Yàlla mooy bu amee gan bu koy teral. Kaana yuminu wal yawmi fal yukrim dayf. Mu ne ba tey bokk na ci màndarga yi nga xam ne dina tax ñu xam ne nit ki gëm mooy day rafetal ci ay dëkkandoo. Moo tax mu wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yuxsin ila jaarihi. Ci ëtt bu sell bu laab bii nag ci la Serigne Massamba Mbak Samba Seck ak mbokkam ma di Dame Seck cosaan, ci lañ yaru, ci lañ mag, ci lañ gimmi, radiyallahu anhuma. Bi nga xamee ne nag dem na ba toll ci atum dal, te mooy mu am 7 at, baayam ci la ko dalal alquran, jàngal ko. Waaye nag mu def ni góoru Yàlla yiy def, li sëriñ bi wax ne nihma rijaalu lahu majaalu niilu wa naalu waxtal xanaa'i. Sëriñ Tuubaa nee na góor kat bu bëggee nekk góor te mat la mu doon, nee na du toog benn place, day def ni ndox. Ndax gis ngeen ndox bu taxawee benn place day tilim, waaye bu dee daw day set. Mu ne góor nag balaa mat góor dëgg day wëndeelu, te mooy jaxasoog góoru Yàlla yi, jaxasoog nitu Yàlla yi, jaxasoog gaa yu baax yi, jël joxe ba fe. Sëriñ Massamba Seck def na loolu ci jamono ndawam. Mu teel a mokkal alquran lool, teel koo jekku lool, rafet nu muy jànge alquran ba mbooleem ku mu jamonoom teel, mbooleem ku mu maaseel ci jamono nga naw ko ci alquran, naw ko ci jàng xam-xam, naw ko ci jikko ju rafet, naw ko ci mën a jaamu Yàlla ak doylu ak nangoo liggéey. Xam ngeen ne Yàlla dafa santaane nit ki sonn ci jàng, sonn ci wut xam-xam, sonn ci gëstu ak xam. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu nañu utlubil ilma walaw bi Siin. Nee na na nga sàkku ji xam-xam, donte dañ ne la kenn rek a fi mën a jàngale, ca Chine la nekk, nee na dawal ba Siin ndax nga wuti xam-xam. Yàlla nañu fa lawla nafara min kulli firqatin nafarun liyatafaqahu fi ddin wa liyundiru qawmahum iza raja'u la'allahum yarsudun. Yàlla nee na kër gu ne wala askan bu ne wala famille bu ne, nee na na ca benn dem jëmm génn dem wuti xam-xam, bu ñëwee mu jàngal ña ca des. Bu ñëpp mënta dem, na ci kenn génn wuti xam-xam. Moo tax Serigne Touba nee na nag nit ñi ki ci gën mooy ki ci jàng alquran te di ko jàngal. Nee na sooy tànn sangu doomu aadama yi, mbooloo moo dem booy tànn ka ca doon sang, nee na seetal ka ca jàng alquran te di ko jàngal. Xayru naasi allazi taallama kitaaba rabbihi fa allama. Serigne Touba nee na ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alquran te di ko jàngale. Bi mu jàngee alquran nag ba man ko lool ba jërëjëf jërëjëf jërëjëf. Bi mu jàngee alquran nag ba jàngale ba man ko ba jekku ko, jàng xam-xam yi mu war a jàng yépp nag ba mat li mu doon, Yàlla daf ne wa anzir azirataka al aqrabin balligh ma unzila ilayka min rabbika. Loolu la Yàlla sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nag moom mu topp ndigal loolu, ci la ñëw nag daal di sañ ci dëkk bii di yadullahi fawqa aydihim, fa man nakasa fa innama yankisu ala nafsihi wa man awfa bima ahada Allahu alayhi fa sa nu'tihi ajran azima. Mu ñëw sañ ci yadullahi, tuddee ko yadullahi, mooy teg naa sama tànk ci loxol Yàlla, wéeru naa ci kàttanu Yàlla, wéeru naa ci dëkk naag Yàlla Dëkk ak Yàlla ba ilaa yawmi diin, te mooy Yadullahi. Mu sos ko nag ci xam-xam, sos ko ci Alquran: jaawartu bi laaha bi kitaabihi ila duxuli jannat. Mooy dëkk nag Yàlla ba keroog aljana, dëkk nag Yàlla ba aljana. Waaye gis ngeen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala Yàlla suñu borom sax dafa dogal ci mbaaxam ni àdduna di doxe, mooy góor gu baax gu nekk day ànd ak jigéen ju baax. Arab yi dañuy wax ne waraa kulli rajulin imraatun saalih. Ngënk moo gis am na soxna su baax soo xam ne moo ko taawul téeñu. Loolu tax bi mu sañcee kër mu tànn ay jigéen ñu baax, jigéen ñu sell, jigéen ñoo xam ne min ummahatil muminin, dañu bokk ci sangu jigéen ñi, bokk ci yaayu jullit ñi, tahiratun naqiyatin aabidatin saaihatin sayyibatin wa abkaar. Wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafaxna fihi min ruuxina wa sadaqat bi kalimati rabbiha wa kitaabihi wa kaana min alqaanitin. Sëriñ Masamba Seck ñu mel noonu la dem wuti. Soxna yooyu am ci ku ñuy wax soxna Roqaya Samb. Soxna Roqaya Samb nekk jigéen ju baax, jigéen ju dégg ndigal. Te xam ngeen ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen bu fexee ba sàmm waxtu juróomam, woor weeru kooram, topp ndigalal jëkkëram, kenn mënu koo tee dem aljana. Amul leneen, jarul muy dem Màkka, jarul dara. Bu jullee waxtu juróom, woor weeru koor, topp jëkkëram, dem aljana. Iza saamat il mar'atu xamsaha wa saamat sahraha wa ataat zawjaha daxalatil janna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko nee na jigéen bu wooree weeru koor, julli waxtu juróomam, topp ndigalu jëkkëram, kenn mënu koo tee dem aljana. Soxna Marème Samb, Roqaya Samb meloon noonu. Soxna Roqaya Samb moomu moo jur ku ñuy wax Serigne Abdou Seck ak Serigne Fallou Seck ak soxna Nogay Seck bi nga xam ne mooy way juru sama nijaay Mbay mi. Mu nekk ak moom bu ñëw dolli ci ku ñuy wax Marème Samb. Marème Samb moom it kazalik nekk jigéen ju baax, jigéen ju nangoo topp jëkkëram, jigéen ju nangoo liggéey, jigéen xam ngeen ne sëy ci këru daara moo gën a jafe. Ñun ñi jaar ci ndonga xam nañ ak ndonga ni mu doy waar. Nga nekk ci kër goo xam ne la nekk ci kër ga ëpp na 100 dong, nga bëgg ci jamono yàgg yi xam ne ndox mi ñuy naan da nga koy root ci teen di ko wëkk. Teen yi yenn saa yi nga gis ci teen boo xam ne 100 mètre moom ngay
Gaaw, damay filmer foofu, puusal.
Nga gis ci baag boo xam ne boo ko duyee mu mat 5 litre wala 10 litre.
Tànqal nga jox ko, damay filmer.
Yenn saa yi ñu ne la teen bi déy na, nga boole ci bëgg di soq lu mat 20 kilo bis bu nekk, di ko njël, di ko njañ, boole ci di wëgg jur gi, boole ci bëgg donga yi di lekk ba suur, bëgg waa kër gi di lekk ba suur. Xam nga loolu metti na. Jigéen ju mën a muñ rek, yoo xam ne dafa laxasaayu pour liggéeyal Yàlla dong ko man. Waaye jigéenu jamono ji ku leen ko defoon, yaakaar naa buñ ñëwee sa kër, buñ fa amee 3 fan ne la maa ngi ñibbi, bu ceet ga ruusee ñun la maa ngi ñibbi. Soxna Marème Samb moomu mooy way juru ku ñuy wax Serigne Touba Seck rahmatullahi alayhi.
Leen wax ji tuuti.
Ak soxna Touré Seck.
Mi nga xam ne moo jur sama yaay jële di say ngat. Mu yokk ci ku ñuy wax soxna Faat Jigal, moom it mu ñëw dàbbuli, laxasaayu, takkaayu, topp ci yoon wi, sëgg gumba tëxlu. Gis ngeen, bu ngeen dee jàng ndaw soosu ñu tuddee Faatu, te waa ji di ko way, ngay dégg nee na jigéen ñi dañ ko doon wax ne ko lii dug sëy ak ndof la. Gis nga jigéen ñi foo nekk di jaamu Yàlla, seytaane am na ñu laxasaay ñu taxaw ci wet nga bëgg ko yàq. Dangaa ñàkk fayda, doom mbaam. Jigéen ju la koy wax bëggul nga am doom ju baax. Jigéen ju la koy wax yéenewu la aljana. Jigéen ju la koy wax bëggul ëllëg nga noppal. Ndax Sëñ Tuubaa kat nee na man jadda wajada wa man saara ala darbin wasal. Sëñ Tuubaa nee na ku sonn jariñu kat, te ku aw ci yoon egg ci dëkk. Nee na waaye moytu leen a fëtal, ku fétal dugg ci àll, te ku dugg ci àll njaay àll leereel. Soxna Faat Jigal mooy way juru Serigne Modou Seck mi ñu doon tudd sànq, nga xam ne bëggoon na dëkk bi lool, mu jaraloon ko bakkanam, jaraloon ko alalam, jaraloon ko ay mbokkam, jaral ko njaboot. Ah, loolu nag dafa bokk ci ngëm Yàlla. Sëñ Tuubaa gis ngeen fu muy ñaane: ij'al ruju'i ila qawmi sahadatana wal takfini yawmal jam'i xalqi niiraan. Rabbi stajib wal tukammil ma nawaytu lada Tuuba lati fii tubna fiika bunyaan. Kon fu mu doon ñaane rek day tudd Tuuba, ndax bëgg sa dëkk dafa bokk ci ngëm Yàlla. Bëgg fa nga dëkk, bëgg sa cosaan dafa bokk ci ngëm Yàlla. Muy way juru Serigne Modou Seck ak soxna Faati Mbàkke Seck. Moo teg ci ku ñuy wax Anta Lo, soxna Anta Lo. Soxna Anta Lo moomu mu ngi ko donnee ci magam jooju ñuy wax Serigne Dame Seck, nga xam ne moom mooy way juru Serigne Mass Seck ak Serigne Dame Seck ak Mor Fama Seck. Waaye bi mu ko donnee mu am ci soxna suñuy wax, mu am ci ku ñuy wax Serigne Adama Seck ak Serigne Ibrahima Mbacke Seck mi nga xam ne tey mooy xalifaam. Amoon na it ku ñuy wax Soxna Gay Caan. Soxna Gay Caan moo jur ku ñuy wax Serigne Issa Seck, mu tudde woon ko Serigne Issa Mbacke moom sëñ Abdou Dia Doyooli mi nga xam ne moo nekkoon wasilaam. Waaye gis ngeen ubud rabbaka fu ko Yàlla waxee daf lay wax ne la fa iza faraxta fansab wa ila rabbika farghab. Booleel liggéey ak jaamu Yàlla. Moo tax Serigne Massamba yemutoon rek ci jàngale ak jàng, waaye dafa goroon ab àll, xal suuf su yaatu, boole jaamu Yàlla ak jàngale ak liggéey, ndax dunde ñaqam, ndax as gor day dunde ñaqam. Wallaahi. Mu daal di xàll suuf su yaatu, gor àll bu yaatu ngir tuur ñaqam, ngir dunde lu lem, ndax as gor day dunde lu lem. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne bépp suux woo xam ne la ko duufal ger la wala riba, suux woowu safara la jëm. Bépp suux woo xam ne la tax mu duuf, la tax mu graisse, riba la wala ger la, woowu suux bu ëllëgee fokk suñu borom lakk ko ci safara. Moo tax Yàlla santaane liggéey: yaa bani aadama kulu min at-tayyibati ma razaqnaakum wa amalu salihan. Yàlla daf ne yéen doomu aadama yi, fexe leen bay dundee lu leen.
I'malu ala Daawud wa xalilun min ibadiya sakur. I'malu ala Daawuda sukran wa xalilun min ibadiya sakur. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne maa akala ibnu aadama qattun xayrun min an yaakula min amali yadi. Nee na doomu aadama lekkul lu gën ci yaramam lu mu ñàq. Doomu aadama lekkul lu gën ci yaramam lu mu ñàq, lekkul lu gën ci bàmmeelam lu mu ñàqal boppam. Moo tax yonent Yàlla Daawuda alayhi salaatu wasalaam, ku nekk xam na ne ab yonent la woon, ku nekk xamoon na ne buur la woon. Dafa boole ñaar, nekk buur, nekk yonent. Waaye dafa am benn bis, waxtu wii nekk timis di bëgg a jot, mu génn di doxantu ci péex bi. Bi muy doxantu, mu dem ba ci àll bi, mu romb ñaari njanaaw ñu leen di wax Musaa Jumbur, arab di ko wax al hudhud. Ñaari Musaa Jumbur yi di waxtaan, kenn ne ko: "Oh Daawuda, xool ko rek, ak a baax, ak a sell, xoola jibi ni muy leere, xoolal mbooloo mi ko dar." Meneen mi ne ko: "Baax na lool de, waaye sikkam mooy du dunde ñaqam." Mu ne ko: "Lu muy dunde?" Mu ne ko: "Galak yi muy jële ca guerre yi", parce que Daawuda da daan guerre. Bu guerree, dëkk yi mu dàq lañ fa wacc ci alal ñu jël ko, bu ñëwee ci loolu lay dund. Yàlla dogal nag moom Yàlla da ko mayoon muy dégg waxu njanaaw yi. Bi mu déggee ñaari njanaaw yi wax, dafa ñëw di jooy, fanaane jooy, fanaane jooy, fanaane jooy 3 fan, lekkatul, naanatul, di jooy. Ci la ko Yàlla xamal ne ko: "Duggal ci àll bi." Mu ne: "Yàlla, dama bëgg nga may ma ma am métier moo xam ne ci lay daan sama doole, di ci dunde sama ñaq." Yàlla ne ko: "Duggal ci àll bi." Mu dugg ci àll bi, weñ gu mu romb rek nga ne ko: "Daawuda, teg ma loxo." Bu geesoo teg weñ gi loxo, weñ gi nooy comme aw sagar. Mu xool ko rek daal di ciy tëgg ileer, xool gee weñ tëgg ci jaasi, xool gee tëgg ci paat, dem ci marché ba di ko jaay. Ñu ne: "Ah, saara nabiyu najja xaddaada." Waaye yonent bi léegi ab tëgg la, baatu tëgg foofu la jóge. Gis nga, ci loolu la dund ba faatu. Waaye mu daal di nag samp daara, jàngale alquran. Ci ngeen ndax it jàng jàngale mooy li suñu maam wax léegi, jàjju ba. Waaye mu jàngal ay doomam alquran ba ñu mën ko, yar leen ba ñu ne nër, xamal leen bañ ne jar. Mboolem doomam yi, koo ci teg kaamil ci suuf for foo ubbi, boo ko joxee du la ko delloo. Loolu sax ba ci ay sëtëm, ndax Yàlla du maye nangu, Yàlla du maye ay du nangu. Fu mu teg kaamil, boo ubbee foo sëq jox leen rek ñu jàng ñoom ñëpp. Ki ma ci mujj dundal mooy maam Fallou Seck. Daan naa yeewu julli suba, mu ubbi kaamil, bala ñoo naan kafe mu tëjaat kaamil bi, fekk tàmbalee na Baqara ba Naas. Maam ma cakka seen bu ñëwaa daan wàcceel sama maam ab kaamil. Bu xëyee ñëw suba teel gi nii, bu jullee fajar, bu ñuy ndékki day naan: "Kaay leen ma jàng xam na." Te loolu lépp ci leeru maam Masamba Seck la, ci mbaaxu maam Masamba Seck la, ci wilaaya bu ko Yàlla jox ak may gu ko Yàlla may ci alquran. Waaye mu jàngal nag mbooloo moo xam ne kenn xamul nu ñu toll, kenn xamul nu ñu toll. Ñu tasaaroo ci àdduna bi, tasaaroo ci Bawol. Ñamu ci jàngal gannaaw ay doomam, bokk na ci rek sëriñam bi nga xam ne mooy wasilaam ci sëriñ Abdou Dia Mbàkke radiallahu anhu, jox ko ñeenti doomam mu jàngale. Te sëriñ Ilimaan Mbàkke nga xam ne mooy taaw sëriñ Abdou Dia, Maam Masamba moo ko jàngal. Sëriñ Mahmoud Mbàkke moom Mbàkke Bayaar, sëriñ Abdou Dia moo ko jàng. Sëriñ Issa Mbàkke moom sëriñ Abdou Dia, sëriñ Mahmoud Mbàkke moo ko jàng. Sëriñ Abdul Wadud wala moo ko jàngal.
Ñii ci waa kër Sëñ Abdou Dia ñoo xam ne ñëpp Serigne Massamba Ba Seck moo leen jàngal. Te loolu xam ngeen ne Serigne Abdou Dia bu demee ba ak sëñ Omar Mbacke ba ak sëñ Omar ci ñi mu jàngal, sëñ bi daal Baye Mafal ko jàngal, waaye Mame Massamba moo jàngal Baye Mafal. Waaye ci tund wi ak ci Bawal mu jàngal ko ñu bari, ñooñu bokk na ci góor gu ñuy wax Serigne Assane Seck ca diine, ku mënoon alxuraan la. Serigne Koso Gànnaar moo ko mujj jëlee ndiine ndax alxuraanam ju rafet, yóbbu ko Sarsara mu nekk fa jiite jumaa ja gannaaw mu tabaxee jumaa ja di jàngale ca daara ja ndax rafetlu bu mu rafetlu alxuraan. Baye Ibrahima Ñang ku nekk xam na ko ci tundu Bawol, Mooy way juru sëñ Aale ak sëñ Mor.
moo leen jàngal. Wax na ko, wax na ko.
Mame Massamba ko jàngal alxuraan.
Wax ko.
Baye Aale Ñang rakkam Mame Massamba moo ko jàngal alxuraan.
Mu laay la wax.
Serigne Caka Seen ca Dang Seck, Serigne Massamba moo ko jàngal alxuraan. Naka noonu Serigne Madou Lay mi dëkkoon Njaareem, ñëpp xam nañ ko, te mu bokkoon ci ñi daan jàng fulku bi, daan jàng ci Njaareem, Serigne Massamba moo ko jàngal alxuraan ak magam yi ñuy wax Serigne Moussa Lay. Serigne Mafal Ñang ca Mbarna, yaakaar naa ñi mu jàngalul ci tundu Bawol ñi, Baye Mafal Ñang li mu jàngal ci ay Mbàkke Mbàkke kenn xamul lu ñu toll. Kooku ba tey ci ñi jàngee ci daaray Mame Massamba Seck la bokk. Naka noonu ñeneen ñoo xamante ne nii Mame Mbaye Seck mi dëkkoon Ndiine ci lañ bokk, ak ñeneen ñoo xam ne kenn du leen a lim ci ay seex ak ay boromi xam-xam. Naka noonu ñu bari bare bari bari ci ay kaang fóore ak i nitu yàlla ak i kilifa yoo xam ne jaar nañ ci daaray Maam Masamba, yoo xam ne laa tuaddu wala tuxsa, kenn mënu koo lim. Suñ ko doon lim fii ba suba du jeex. Waa bokk na ci soxna yi ku ñuy wax soxna Xariloo. Soxna Xariloo mu ngi ko donne woon ci doomu ndeyam bi ñuy wax Serigne Modou Ñang. Serigne Modou Ñang ma dëkk yàgg gële ca Ngoy, di doomu maam Tamsir Ñang, ndax ay doomi ndey lañ. Serigne moo bi mu ko donnee ci la am Baye Assane mi, Serigne Assane Seck mi ak rakkam ji ñuy wax Serigne Moulay ak seen jigéen bu ñuy wax Say Seck. Yal na Yàlla guddal seen fañ te ñu yàgg fi. Moo tax ñëw fii jokk ci mbokk gi, siyaare si barab bi dafa bokk ci jaamu Yàlla yu koy, ndax Sëñ Tuubaa nee na: surman tuhibbu wa in shattat bika daaru inna al muhibba liman yaxwaahu sawaaru laa yamna'annaka bu'dun an siyaaratihi inna al muhibba liman yaxwaahu sawaaru. Sëñ Tuubaa nee na kat demal siyaare ji sab soppe, donte distance ba diggante sori na lool, jafe naa jaar. Mu ne na sori waayu diggante fa mu nekk ak fa nga nekk bu mu la tee siyaare ji, donte sax ay montagne ak ay xur ñoo dox sa diggante moom. Ndax kat nit ka nga sopp da nga ko war di siyaare. Siyaare nit ku baax kat day far bàkkaar, day guddal aw fan. Waaye Serigne Massamba noonu la fonke woon ay bokkam, bokki boppam ak bokki dëkkandoom, noonu la leen fonke woon. Ndax kat moom alquran la doon dund, te Yàlla moo wax ne: wattaqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arham. Da ngeen ragal Yàlla te ngeen sàmm mbokk gi nga xam ne bu ëllëgee Yàlla dina leen ko laaj. Ndax kat kenn ku nekk bu ëllëgee Yàlla dina la laaj nan nga doon dundee ak say mbokk. Yonent bi salaa salaam nee na Jibril mësul ñëw ci man bay ñibbi te ne ma yo new ma noo def ak sa bokk yi. Mësul ñëw ci man benn yoon dem te néew buy dem du ma fàttali samay mbokk. Ma zaala Jibrilu yusini bil jaari hatta zanantu annahu sayuwarisu. Nee na man dama defoon ni nit bu faatoo, bu Yàlla wàccuwutoon aaye dono, kon damay defe ni nit bu faatoo mbokk ma koy doon, ndax li ma Yàlla di fàttali ak mbokk. Mais defoon naa ne bu nit faatoo mbokk ma koy doon. Ma zaala Jibrilu yaatihi hadda yaji min as-sinin walil habibi kaddu alfi la tahib. 23 at Jibril ñëw na ko ci yonent bi, wàcc ci moom 20,000 yoon ak ñaar. Kon fàttali na ko mbokkam, dëkkandoom, 20 yoon ak ñaar, junni yoon ak ñaar, 20,000 yoon ak ñaar yonent bi Jibril wax na ko ak moom ci dëkk bi. Alquran ne wa aati zal qurba haqqahu wal miskin. Mbokk mi nga xam ne sa jege ñaale, àq ji mu am ci yow bu ko ko xaj, te mooy àq jox. Moo tax mbokk Yàlla da ko bind ne ko man maay Yàlla Rahman, yow yaay Rahim, dama laa wutal aw tur ci samay tur. Ku la jokk ci àdduna, bu ëllëgee ma jokk ko ci sama yërmande. Ku la dog ci àdduna, bu ëllëgee ma dagg sama yërmande sama diggante moom. Fa Alquran ne fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhama. Yàlla ne est-ce que defe ngeen ne bu ngeen demee ba dagg seen ak mbokk, kenn toppatootul mbokk, est-ce que yaakaar nga di ngeen naa leen bàyyi ci àdduna ngeen yendu fi benn ngoon? Yàlla ne déedéet. Bis buñ demee ba kenn taggatul mbokk, kenn toppatootul mbokk, Yàlla nee na ma tukkal àdduna. Moo tax Yonent bi salaa salaam nee na laa yadxulul jannatu qaati'u, kuy dog mbokk doo dugg aljana. Képp ku dul jokk mbokk doo dugg aljana. Yonent bi salaa salaam nee na ku dul toppatoo say mbokk amoo àjjana place. Moo tax mu ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyasil rahimahu. Ku gëm Yàlla, gëm àllaaxira, gëm ne ëllëg am na, nee na na ngay jokk say mbokk di leen nemmeel. Mu dellu ne képp koo xam ne bëgg nga Yàlla yokk saw fan, nga bëgg gudd fan, bëgg Yàlla ubbil la sa wërsëg, nee na del jokk say mbokk, ndax jokk mbokk day guddalu fan te day yokk wërsëg. Jokk mbokk day guddalu fan te day yokk wërsëg. Waaye nag jokk mbokk gi xew léegi, Yàlla waxul googu, mooy jokk mbokk ngir loo fa amee, jokk mbokk ngir luñ la fa jox, jokk mbokk ngir xeex keneen sa meneen mbokk. Yàlla waxul lool. Moo tax Yonent bi salaa salaam laysa al waasilu bil mukaafi, nee na kii fayantoo kooku jokkul mbokk. Waa ji jox na ma 200 kon, wala ba ma taseeg moom fee may na ma nangam, kon il faut ma dem. Nee na Yàlla waxul boobu, boobu amul tuyaaba. Moo tax Yonent bi salaa salaam dafa am benn bis Jibril soppaliku doomu aadama, taxaw ci wenn yoon, dajeeg waa ju mel ni sama nijaay Mbay, muy dox, mu dajeeg moom, nuyu ko, ne ko foo jëm? Mu ne ko dëkk sàngam. Mu ne ko loo fay wuti? Mu ne ko dafa am sama benn doomu baay bu fa nekk, moom laay seeti. Mu ne ko lu tax, dafa am alal? Mu ne déedéet. Da nga ko ameel bor boo koy fay? Mu ne déedéet. Da nga am soxla soo koy diisi? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko lu tax nga di ko seeti? Mu ne ko dama koy seeti rek ngir dama ko gëj a gis, ma di ko nemmeeku. Mu ne ko demal. Mu dem. Waa ji dem ba ngoon jot muy dëpp, Jibril soppali ko waat jeneen jëm, mu dajeeg moom, nuyoog moom, ne ko yow dem nga ba ñëw? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ana sa mbokk ma? Mu ne ko ma nga fa. Lu mu la jox? Mu ne dara.
Waaye day may na ma jàmm, wan na ma kanam gu leer, jàmm sant nañ, waxtaane nañ lañ bokk. Jibril ne ko man malaaka laa, Yàlla moo ma yónni, maay Jibril. Xam nga lu ma Yàlla wax? Mu ne ko ah, Yàlla daf ma ne naa compter jéego yi nga demee woon, jéego bu nekk ma bindal la ci 70 tuyaab. Su ma paree ma compter jéego yi ngay ñibbee, jéego bu nekk ma faral la ci 70 bàkkaar. Ba pare nag diggante bi mu fa def, Yàlla nee na bu ma ko bind ci fan wi nga war a dund. Kon nag mbokk yi, nañ leen góorgóorlu ci jokk mbokk, toppatoo mbokk. Comme dafa guddi, ñu yemale ko foofu ci jazakumullah xayran. Yàlla nañ ko teewee ay déwéni déwén ci barke Seexul Xadim radiyallahu anhu. Jazakumullah xayran.